FM ci 92.3 Jàmmalaay FM.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan irrajim. La xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika sayduna Muhammad, sayyid al awwalin wa imaam al axirin, kanzullahi al maktuum, nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha al ixwa wal axawaat, nuxayikum bi azka taqiyati al islaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yu tedd yi, ñu ngi fas yéene dellu siwaat ak yéen ci rajo Jàmmalahi FM, ci seen émission bi nga xam ni dinañ leen ko amal àllarba bu jot ci waxtu wi, muy di waxtaane ak yéen ci xutba yi Seydina Limaamul Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallaahu, ñu ci am mbégte di ci sant Yàlla. Waaye balaa noo dugg ci waxtaan wi, ñu leen di nuyu nuyu islaam bu tedd, di leen ziyaara. Waaye nuyu yi ak ziyaara yi ñu ciy jiital sunu xalifa Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Di ñaan Yàlla na sunu borom bi dolli ko jàmm, Yàlla na sunu borom bi dolli ko xéewal, Yàlla na sunu borom bi dolli ko sutura, Yàlla na sunu borom bi dolli ko teraanga ak nooteel. Yàlla na ko sunu borom defal mbooleem xulafaaw yi fi nekk yépp, defal ko mbooleem kilifa yi diine yi, defal ko képp ku mu njaboote moom Seydi Abdullahi ci rakk ak ci doom ak ci jarbaat ak ci sët ak ci taalibe. Tabarakallahu, ñu ngi àndoon ak yéen àllarba bi weesu ci xutba bi nga xam ni imaam Muhammadu Maxtaar Ibnu Seydina Abubakar Laay defoon na ko ci appel bi ci yoor yooru Jàmmalahi bi. Ñu àndoon ci ak yéen, ñu waxoon leen ni dinañ ci am ñetti jotaay incha allah, ngir jullit ñi mën ci joxe seeni xalaat. Ndax fa tabarakallahu kàddu yooyu fa Seydina Limaamu jubal dafa am solo, ni ko imaam jottale it fa tabarakallahu dafa am solo. Looloo tax ñu bëgg àdduna yépp dégg kàddu yu tedd yooyu, ndax jamono dañ ko war a dégg, bu nu ko déggee it dañu ko war a topp. Moo tax ñu profitoo ci occasion boobu fa tabarakallahu di ci def sunu wàll ci wesaare gi, ndax jullit ñépp a ko soxla.
Waxuma la ñun laayeen rekk, ndax boo xoolee mbir la mu daanaka àdduna sax ñooñu ko gën a soxla, ndax diggante sëriñ ak taalibe li ci lalu ci lu dul noonu dafa bari. Ndax di nga gis fa tabarakallahu sëriñ buy sàkkuy taalibe fekk ni mbiru àddunam dong nga tax, ku ko joxi koppar, ku ko darajaal, ku ko màggal, mbaa sax ku ko jaamu. Te Yàlla rek lañu war a jaamu, moom mooy buur. Di nga gisit taalibe buy topp sëriñam te Yàlla xam na ni fa tabarakallahu taalibe ba nax sëriñ ba dong moo ko tax a jóg, dafay am. Bu ko defee fa tabarakallahu diggante sëriñ ak taalibe lu am la, lu war a am la, waaye Seydina Limaamu daf ñu wax, jàngal ñu naka lanu ko war a jëfee. Moo tax waxtaanu imaam bi am solo lool fa tabarakallah, ndax lépp rek Yàlla mi ngi ci bëgg ëllëg sëriñ ba mucc, taalibe ba mucc. Sëriñ ba bu àndeek ay taalibeem ni mu war a àndeek ñoom, ci kaw teg leen ci yoonu njub, ci kaw xamal leen diine, fa tabarakallahu ëllëg payuk sunu borom la cay am. Taalibe bi it bu xamee naka la war a toppe sëriñ bi ci ay yar, ci ay teggin ak ci dégg ndigal ak ci bàyyi ay tere, fa tabarakallahu ëllëgit ndam rek la ciy am, ak mucc ak njub ak ngërëmal sunu borom. Waaye ñoom ñaar ku ci teggi yoon wi nga xam ni moom la Yàlla rëdd, ku ci teggi digle ak jàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam digle, foog naa ni naka sang ba Seydina Limaam mu waxee, ñoom ñaar bu ëllëgee de dañuy mel ni ki ñaari till yu di aji lokki, ndax ku ci nekk da nga doon nax sa moroom, ku ci ne sa moroom yaa ma doon nax, nga ne ko xamoon nga ne dama lay nax. Bu ko defee ku ci nekk fa tabarakallahu dàqante la bu dul jeex mukk, bu dul sotti mukk. Kon nag nanu tuub, nanu jéggalu sunu boroom fa tabarakallahu balaa wees. Yàlla kenn feesul bëtam, ñëpp ay jaamam lañ. Yàlla ñëpp ay jaamam lañ. Diggante bi war suñu digganteeg moom sunu boroom mooy ñu jaamu ko rek, jëfe ay digleem, te Yàlla nanu ko jaamu ni mu bëggee ñu jaamoo ko noonu. Waaye bu ñu jaamu Yàlla ci kaw di ko teg ci sunu nafs. Tabarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bu màgg bi nu génn, muy nisfu Shaabaan, di guddi gu màgg fa tabarakallahu. Ñu nekkaloon leen fële ca Yoof, fële ca Cambérène, ci njiitalu Seydi Mouhamadul Amin Ibnu Seydina Aboubacar Laay, mu ànd ak rakkam Seydi Maam Libaas Ibnu Seydina Aboubacar Laay ak njabootu Seydina Limaamu gi yépp alayhi salaatu wassalaam, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag ñu ciy ndokkeel ñi nga xam ni ñoo toggoo bis boobu fa tabarakallahu, di njabootu maam Ibrahima Seyni Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Ñu ñaanal sang boobu nga xam ni moo fàttali guddi googu, moo ko fàttali waa axlullaahi, daan ko taxawee ci dundam, muy maam Ibrahima Seyni. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na saa borom yokki leeram ak i xéewalam. Di ci ndokkeel njabootam yépp, di ci jiital taawam Limaamu Laahi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam fa tabarakallahu, moom ak i rakkam ak i jarbaatam boole seen. Bu ko defee nag incha allah ñi ngi ànd ak yéen ci technique bi sunu xarit Maxtaar Laay. Kon Maxtaar, ñu ngi koy ñaan mu dëgtalaat ñu fa tabarakallahu partie bi nga xam ni moom la ñu jukkee woon ci xutba bi, ñu daal dee tàmbali xutba.
Moom la am ci xeex am tux, te loolu lépp suñu Trésor la. Moo tax gis nga loolu bu ko ña ca biti xamoon, wallaay dina leen jaral ñu ñëw def fii ay séminaire pour jël loolu yóbbu ko jariñoo. Parce que gis nga nit tubaab yi ñoom lu yéwénal seen dund ak tey rek la ñuy wër. Gis nga léegi bundu xataal nañ am tux ak tuxkat yeeg ñay liggéey ya ñuy tuxe, ñu ngi gën a seere rek kii bi ci ñoom. Ndax lan? Pour yéwénal seen ak dund de, du affaire àllaaxira de. Waa ñun ñi nga xam ne suñu sang bi nga xam ne mooy sangub jamono daf ñu ci tëkku sax dund gu goo xam ne maara deytaali àllaaxira. Kon ñun ñoo war a gën a moytu loolu, rawatina réew mi nga xam ne ñoom la Yàlla terale Limaamul Mahdi yu feeñe, terale ka fi barkeel réew mi yépp, ba fu ñu tudd réew yu mag yi tudd ko fa, te du dara lu koy firndeel, maanaam du dara lu mu niroog réew yu mag yi, te fu ñu tudd réew yu mag yi tudd fa Sénégal ci barke réew moomu itim. War na noo sagal seen bopp, ñëw tibb ci lii nga xam ne moo nekk fii ci xeeti xam-xam yuy jariñ nit non seulement ci àllaaxiram, mais di ko jariñ tey fii ci àddina. Moo tax ñu ngi ñaax ci turu xalifa bi Assemblée nationale, kaka jiiteeg ña topp ca moom yépp, yii nuy coow ci ay yenn xeeti loi yoo xamante bi nii amul njariñ, wala boog njariñ la toyul ni bu ñu teree woon am tux njariñ la cay nekkal askan wi. Nanu voté loi boo xamante bi nii bu sévère, boo xam ne dina dox diggante tuxkat yeeg fu ñuy tuxe fu bari foo xamante bi ni ñu ngi lor nit ñi. Te loolu Europe def na ko ba sori sa ay jéego yu sori. Bu njëkk boo musaane yéeg avion sax day am ay place fumeur ak non fumeur, waaye léegi avion boo yéeg appareil bi yëpp non fumeur, te dañ ciy insister ba keroog avion bi di wàcc, dañuy insister di ko signaler ak di ko fàttali. Pour lan? Seen jàmmi àddina. Te ñooñu xamuñu ne loolu am na ku ko andi ci àddina, wane ci yoon woo xamante bi nii ku ci jaar di nga réussir combat boobu te doo sonn doo sonle. Waa ñi ko xam muy waa réewum Sénégal, lu leen teree jël loolu, kenn du leen si gën a yey. Kon daal ñu ngi exhorter Assemblée nationale ci loolu ci turu xalifa bi. Kon nag zajru boobu loolu doy na ci misaal. Mu ne wa an laa yaj'ala shay'an ahamma indahu minhum min taatillah. Bankaatal sa baaraam. Mu ne sëriñ bi bu ko dara itteel si taalibe yi ba gën kaa itteel seen ak topp Yàlla ak yonent. Waaw, wax bu doy waar a ngoo, bu doy waar mu ngi noonu. Moo tax moom nag moo ko sañ a wax de. Yéen taalibey Seydina Limaamu, xam ngeen ne Seydina Limaamu baatam ca kaw moo sañ a wax lii de. Xam ngeen ne moos sasu leen dara, soxlawul ci yéen dara lu dul ngeen mucc tey mucc ëllëg, ngeen sax ci topp Yàlla ak yonent bi ba dee ñëw fekke leen si ngeen dee ko dekki ak ngërëmal Yàlla. Ana lu ëpp firnde ci loolu? Wax jamu wax ne lu ngeen am jël leen, te lu ma am nu bokk jaamu Yàlla. Kan moo wax loolu? Ah, xëy na am na, man day dégguma ko. Lu ngeen am jël leen, nga biral ko, sax ci jóge fi sag njaboot ñi la wuutu, sax ci baat boobu, nëbbuñu ko, làquñu. Ñun buñ doon keneen mën nañ ne baat boobu arrangé wuñu, mais ñun ñoo dëkk ci di leen ko fàttali. Ñàkkunoo arrangé dara, parce que Yàlla la ñu yaakaar, ñoo yéen yépp Yàlla la ñu yaakaar. Te ñun it ba tey dañ jàpp ne ñoo leen jaboote, ñoo leen war a tane, même si seen mbiru àddina sax ñoo leen war a tane. Garab la ma waxoon si njaal benn garab bu la sutul du la may ker. Ki la yaakaar, yaakaar sa wërsëg, yaakaar sa doole, mais kooku dina dem a dem ba day dépendre si yow. Kooku boo amee xel, moom moo la yaakaar, waaye yow yaakaaroo ko. Loolu dina ñëw ca mujjantalu wax ji. Moom moo la yaakaar, yow nag yaa muusul rek, yaa cuune, yaakaar sa alal, yaakaar sa doole, te yow nga dëkkaan yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, yow la ñu yaakaar. Léegi nag.
Boo demee ba ca fin ba nag, fa ngay xame ne affaire bi ndekete yoo ay ndax da si newoon. Bàyyi lay naxul kenn alayhi salaatu wassalaam, njabootam gu sell ga naxunu kenn. Moo tax baat bi lu waay gàtt gàtt àllu ba ci njàngaley bàyyi lay miin nga ca lu ngeen am jël leen te lu ma am lu bokk jaam. Am na sax ñoo xam ne wax boobu la ñu gën a saxal seen làmmiñ yi ak ñoo sawar ci wax boobu. Waaye mu ne nag fii lay soog a ñëwee nag ci wax ki nga xam ne moom la dàkkantale cheikh noonu. Mu ne wa man kaana yad'u ila Allah. Kon léegi jaratul ngay bank sa baaraam, mat na. Boo paree mën ngaa wàññi wareef yi, mat na. Mu ñëw nag ci nag leeralal ñu kii wuuteeg kii mu wax, attirer ci seenu attention, bàyyi leen xel bu baax wax. Mu ne wa man kaana yad'u ila Allah wa zaama annahu fi tariqin mustaqim wa yatlubu talamis wa ja'ala hammahu xutaama dunya aw tarakahum yaf'aluuna shahawatihim wa lam yasjurhum. Zajr ba ñëwaat na, moo tax zajr bi da ci am solo lool. Wa lam yasjurhum aw wa'adahum annahu yunjihim bi gayri taa'ati llahi wa rasulih ka annahu asqata nafsahu fi suqtillah wa adallahum wa ataahum. Léegi nag mu ngi soog a wax ki mu dàkkantele woon cheikh, waaye ca côté bu négatif ba, mais da nga cay jàngaale ne kooka ca côté bu positif ba, ca naka aaya ba indee wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin, ca côté bu positif ba. Ci côté bu négatif bi nag la ko indi fii pour xamal la, attirer sa attention, nga moytaniku naxaatekat boobu wala ku sàggan kooku nga xam ne tanewul kenn. Mu ne képp koo xam ne da nga wax ne yaa ngi woon nit ñi ci yoonu Yàlla, nga ne yée yaay yaa ngi ci njub. Zaama, zaama mooy ko, mooy da nga wax loo xam ne moom du dëgg, wala boog mën na bañ a nekk dëgg. Mu ne nga wax ne yée yaa ngi ci yoonu jub, nee na fekk yaa ngi def defoo lu dul sàkku ay taalibe, wuti taalibe rek. Ak xew ci jamono jii dafa mel ni moom, waaye nag moom moo ne woon wa saydu haza zaman, saydu haza zaman boppam la doon wax, teggin yaa tax rek mu junj ko noonu mel ni kuy wax keneen. Moom wax ji moom boroom jamono tey jii la loolu gën a xew ci jamono. Mu ne ngay sàkku di wut ay taalibe, mu ne te fekk sa itte lan la? Pocce na poñetam àddina, poñetam àddina kese. Waaw, mu ne wala nga bàyyi leen ñuy def lu leen neex, bàyyi say taaliba ñuy def lu leen neex, te yaa ngi si ne jomm. Am na wala amul? Am na wala amul? Sénégal gi barkal. Mu ne walam yasjurhum, nga bàyyi leen ñuy def lu leen neex, doo leen aar. Xam nga par exemple yi xew ci jamono bi nii, di sagoo koo xam ne nitu diine du ko sagoo, moo xam ab footballkat wala mbër wala waykat wala fecckat, naan sama xarit la, sama taalibi la. Bu ñëwee sax léeg-léeg nga may ko cadeau yoo xam ne yu symbolique ci wàllu diine. Ah yow tarakahum yafaluna shahawatihim kon walam yasjurhum. Yow kooku bu ñëwee da nga ko waroon artu, wax ko dëgg, mais mu ñëw nga wàccee ko wàccuwaay bu kawee, yëg ci sax kurus wala daa wala kaamir jox. Kon dafa mel ni sang bi moom dafa toogoon di suivre lii ñuy dund nii di ci wax. Tarakahum yafaluna shahawatihim walam yasjurhum. Mu ne aw waadahum annahu yunjihim bi gayri taatillah. Aka bari da ngeen di dugg àjjana, jarul sax tiit, loolu moom warlul naa leen ko nangam nangam. Wala ku teew ci jàng yi wala ku teew ci nangam bi sa yaram araamal na safara. Dégg nga sax ku wax ne ku ko gis yaramam araamal na safara. Ok, kon nag mbokki taaliba yi, mbokki jullit yi, déglu leen sangab jamono, mu ngi leen di yee pour xettali leen, pour ngeen sawe seen bopp.
Mu ngi feddali waxi borom ba: qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun xilaazun shidaad laa yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Mu ne mu dig leen ne leen dinaa leen muccal te du soxla ngeen di topp Yàlla ak yonentam. Mu ne sëriñ bu def loolu mel na ni ku def exprès sëpp jalañ sóob boppam ci biir sànjam Yàlla, te sóobaale na ña ko topp ca loola te tey, sóobaale na ña ko topp ca loola te tey. Wa adallahum wa adaahum. Waaye nee na wahum yatlubuuna minhu yawma alqiyamati alxaq. Waaye am na condition. Nee na bu ëllëgee ñooñu dinañ laaj seen àq ci sëriñ boobu leen sànkaale, à condition que in jahilu kaziba, fekk ñoom xamuñ woon ay fenam. Mu ne waaye wa in lam yajhalu kaziba, bu fekkente bi nii ñàkkuñu woon a xam ay fenam, yomb naa xam, parce que day fen ba pare sax di la ko layil ci ay affaire yi baati nag, naa leen bu ngeen gisee mbir mi am lee tax ak gis ngeen li ma waxoon, bu ngeen gisee demeewul nii, yéen a déggul ndigal ak yooyu yëpp da nga koy gis. Te nit ñi dañuy jouer le jeu. Yow kii mu ngi lay nax bés bu jot mu kàcc ci xaran mu fen la ba pare ne la yow yaa jiñaat la ka ne la yaa deful nangam. Léegi yow kon yaa ko tey. Moo tax bu loolu nag Seydina Limaamu nee na bu fekkente ne walakin in lam yajhalu kaziba, bu fekkente bi nii ay fenam ump la woon, gisoon nga ko da nga ci pattaniisu woon, yaa ko gën a gis, da nga ci gëmma gëmmalu. Nee na illa annahum raaw xifata diine, ñoom daal dañ gis ne daal waajooju diine moo gën a oyof daal, comme naka ñenn ñuy waxe rek, laayeen dafa metti, doon naa essayer sax mais demul daal, parce que amul ay déviation, amul noppalaku, amul tox, ay gars yee gën a yombi affaire daal, man bàyyi naa. Léeg-léeg nga dégg kàccoor bu wax loolu, illa annahum raaw xifata diini, yow ay kàcceem ump la, waaye da nga gis diineem ji oyof. Aw taysirahu lahum ma kaanu alayhi min al maasi, wala mooy ga ngeen doon def mu yombalal leen, daganalal leen, ne leen garaaw. Nga xam ne sa taalu bi day naan sàngar, nga am si preuve yu leer, nga bàyyi. Nga xam ne day def ak mooy Yàlla, nga bàyyi. Yenn saa yi sax mooy toog waxal ko boppam jaxran. Xam nga léegi waxukaay yeeg déggukaay yi dafa yomb, te am na ñoo xam ne léegi ay je-m'en-foutisme lañ, ay je-m'en-foutisme lañ, toog wax jaxran li ñuy def, nga bàyyi ko parce que fa mu ko waxee foofu lañ ko war a dénoncer pour dindi royukaay bu ñaaw boobu. Waaye illa annahum raaw xifata diini wa taysirahu lahum ma kaanu alayhim, ñoom daal ñoom ñëpp yam gis nañ ne daal kii diineem moo gën a oyof, kii dalay yombalal mooy Yàlla gi. Seydina Limaam alayhi salaatu salaam nee na laa yanfauhu talab, laa yanfauhumu talab minhu shay'an. Sëriñ boobu nga xam ne dafay nax boppam di nax taalibe, taalibe yooyu nga xam ne dañuy nax seen boppa di naxanteex seen sëriñ, nee na bu ëllëgee buñ demee sa Yàlla ba xam ne ñoom ñëpp sànku nañ, taalibe yooyu buñ bëggoon a laaj seen àq ci sëriñ ba, ah Yàlla da leen daan amul, amalu leen dara, yéen ak mooma yam. Waaye foofu la misaal mi ma doon junja ñëwee, yéen ak mooma yam, ka annahuma zibaani mughiraan. Misaal day jële maanaa yi ci bopp yi andi ko jëmmal ko pour ñu gis ko ci jëmm, man koo gën a mu gën a sax ci bopp yi, gën faa leer. Zib mooy tilla, fu ñuy waxe ci mbiram rek lu mu gàtta gàtt dinañ wax ak kàccooram. Waaye ci ni ma doon wax ci xutba bi, ni mu niroog sunna ak ni mu niroog alquran ci baat yeeg tëggin yeeg lépp, te ki ko wax jàngul, maa ngi fàttaliwaat waa àddina Seydina Limaamu jàngul.
Te képp koo xam ne danga xam ne Seydina Limaamu mas naa dal baa, wax ko, nga biral ko, nga firndeel ko. Seydina Limaamu jàngul de. Loolu sax defe naa ne kenn werante ko, wax dëgg Yàlla. Kon baatub tilla daf ko misaal ci waxi démb ci xadis, misaal ko tey ci xadis ba nga xam ne Kaab Ibnu Malik moo ko wax, kii di Tirmizi nettali ko, moom it tudd na misaal tilla te ñaari tilla la, comme ni xutba bi misaale ñaari tilla. Waaye misaal ma ca xadis ba mu nga misaal tilla ñaari jikko yu bon yu ay ci ngëm, yoo xam ne bu ñu songee ngëm rek faagaagal. Ñaari tilla yi mu misaal ci xutba bi, moom it dafa misaal ñaari jëmma, ñoom laa doon saraan yi, ñaari jëmm yoo xam ne dañ doon nax seen bopp di naxan, yàq lañ bëggoon rek, ay yàqkat lañ. Dafa am bit bu ñu amoon, ay agresseur lañ, dañu song diine, agressé diine, jël ca la leen soxal rek, la leen intéresse mu xiiraan. Xadis ba dafa wax ne maa zibaani jaa'iaani ursila fi ganam bi afsada laha min xirsi l mar'i ala al maali wa sharafi li diine. Mu ne ñaari tilla yu xiif nga yebal leen, sëfal leen ci jur ay xaraki bëy, xam nga ni moos dina fa def am yàq mu rëy. Mu ne waaye yàq ma ñuy def foofa ñoom ñaari tilla yooya moo yées la nga xam ne moom la xër ci bëgg alal ak xër ci bëgg daraja di def ci bu duggee ci xol bu ngëm Yàlla nekkoon, day faagaagal ngëm Yàlla. Kon zibaani ñëw na foofu. Moo tax ma doon leen seetal ba xam zi bu moom lu tax toujours ñu koy misaale ci yàqkat, te lu tax hadis bi ñaari zi bu lay wax, lu tax xutba bi ñaari tilla, lu tax ñu koy misaale yàq. Hadis bi buy wax yàq tilla ñaari tilla lay wax, xutba bi buy wax yàq tilla ñaari tilla lay wax. Ma gëstul leen ci loolu ba gis ne ndekete tilla yàqkat la naam, waaye balaa yàqam complet, balaa yàqaama matte matale mu nekk couple, Yàlla bu mu xiif nag. Tilla nee nañ bu xiifee sañ na lu ne, man na lu ne. Tilla bu xiif mën na lekk yàpp wu nëb, mën na lekk medd, mën na lekk yàpp wu bees, mën na lekk sax yàpp wuy dunda. Songa bëy wi mu songa muy meem mu koy lekk. Moo tax misaal mi misaal mu doy waar. Sëriñ bii nga xam ne day naxaate ak taalibe bi nax boppam, kenn naxu ko, mu ànd ak sëriñ bi jouer le jeu. Seydina Limaamu ne ñoom ñaar comme ñaari tilla. Ñaari tilla ya ca hadis ba xolob diine la ñu song, ñaari tilla yi ci xutba bi jëmmi diine la ñu song. Kenn ku nekk ci ñoom sa objectif lekk la, lekk diine rek. Kële day lekk diine ca biir intérieurement, kii dafay lekk diine ci extérieur. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, ma tënk ko noonu, ndax kat tey sax Yàlla def xooluma heure nde ko noonu du ma yegg si fii. Waaye nu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaax xale yi, surtout xale yi, góorgóorlu leen ci diine ji, góorgóorlu leen ci seen wàllu àddina. Sàkkum wërsëg bu mu tax ngeen tayle seen diine, waxumaa di ko jaay. Hadis ba dafa wax ne nafasa Jibrilu fi rawi anna nafsan lan tamuuta xatta tastakmil risqaha wa tastawfiya ajalaha, fattaqu llaha wa ajmilu fi talab, wala yaxmilanna axadakum istibtaau risq ala an yatlubahu bi masiyatillah, fa inna ma inda Allahi la yutlabu illa bi taati. Hadis ba dane Jibril day na ma ne Yàlla nee na benn bakken du faatu.
Mukk di génn àddina te jotul wërsëgam wa ko Yàlla séddoon ba mu mat sëkk, dund aw fanam wa ko Yàlla appaloon ba mu jeex takk. Ngal la ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo seen wërsëg, te bu kenn ci yéen yàkkamti wërsëgam ba tax mu koy wute ci mooy Yàlla, ndax li Yàlla yor te di ko joxe day te yéene koy jaamam dee su ko jotee lu dul ci topp ko. Moytu leen lu xaraam. Seen maam Seydina Aboubacar Laay, lii xew ci jamono tey, jël alali réew la mu daan bari yërmande te lu mu masaana ñaan Yàlla nangu ko, ku musaana jaaxle boo ñëwee si moom mu xettali. Nettali nañ ñu ne dem na ba ay jamono am na kenn ci njaboot gi koo xam ne moo koy jëndal journal bés bu jot, di ko liiral fi xew-xewi jamono yi di am, uniquement pour gis fa ñay lekk alali réew, ña nga xam ne dañ leen di dénk kees ñu lekk ko. Mu nekk jàppal ma tur wi, bu ñëwee fii duma ko ñaanal, ku lekk alali réew duma la ñaan. Jàjja gaa ngoogooti, te jàjja googu bu amoon kon yi ñuy dund yëpp duñ ci egsi. Dénk la alali réew nga jël ko rek def ko moomeel, jël ko denc ko foo xam ne yow mën ngaa dund ba dee do sa aajo du ca egg, mën ngaa dund ba dee doo ko laal, nga denc ko fa xañ ka ñi nga xam ne ñoo ko moom, ñuy xiif di sonn di rafle di feebar du nu mën a faj. Dama ne bu ñu jëloon jàngale Seydina Limaamu loolu du ci am. Waa Sénégal dellu si leen si seen yonente bi, ngeen déglu ay jàngaleem, ngeen jéem kaa jëfe ndax ngeen texe. Sonn ngeen Sénégal, sonn ngeen. Ki gën a pauvre mooy ki xañ boppam li mu am. Sénégal dellu si leen, jël li ngeen am ngeen jëfandikoo ko ndax ngeen am jàmm tey am ko ëllëg. Kon nag xale yi góorgóorlu leen ci diine ji, góorgóorlu ci jàpp ak julli, góorgóorlu ci tudde Yàlla, góorgóorlu ci wax lu baax ak di ko def, te ngeen moytu bàkkaar, moytu ak mooy Yàlla. Bàkkaar amul lu mel ni bàkkaar ci lu mën a alak nit, lu mën a wal nit ba mu mokk. Moytu leen bàkkaar, te ngeen di digle lu baax di ko tere, te di dimbalante ci lu baax ak ragal Yàlla. Fu leen waxtu julli fekkati na ngeen def na mag ñu baax ña daan def, lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko te dem julli. Ab laayeen day julli, ab laayeen julli kaata la, ab laayeen dafa fonk julli. Bu leen dara jaralati ngeen nekk ci ittey àddina ba julli jot ngeen naan nanu xaar ba noppi. Bu ñu noddatee lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko te dem julli. Loolu la fi bàyyi lay jàngale alayhi salaatu wassalaam. Waaye nu ngi gërëm nag sunu xalifa, sunu mag, comme ni ko Seydi Mouhamadul Amin di waxee démb ba tey, Seydina Baye Abdoulaye. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te bàyyi nu feeg moom, te boole nu jàmmal nu. Xalifa bi manumaa wax ci moom lu gën la aji wax ja wax jëmale ko ca baayam ba di sunu baay Seydina Isaa Ruuhu Laay, bam ka nee du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siis. Seydina Abdoulaye du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siis. Ñàkk a wax lu dul deñ rek dafa sëkk ci tagg ab jullit, ci tagg nit ak Yàlla. Bañ naka ba moo tax Yàlla baax naam jooju ak doy na waaram jooju mu jàpp ci rek. Nee naa leen man saa yu ne ma koy jéem a àbb du adapté ak man. Xam naa ku ko laajoon autorisation bi xëy na mën naa am mu jariñ. Jamono jii soxla nañ fi am autorisation parce que dañ lay bëgg a wax loo xam wala wax loola loo xam ne waroo caawa. Waaye bu dee rus na la lay déglu, boo paree mu ne la Yàlla baax. Bu dee nag koo xam ne moom sax rusu la, dala dul sax tontu, Yàlla baax na ji sax daka ci dol fekk. Yàlla na nu ko Yàlla fayal royukaay bu mat sëkk la. Yàlla fayal nu njaboot gi, Yàlla fayal nu kilifa yi, Yàlla na nu ko yàgg fekke, bu nu ko fekkee Yàlla na nu koy tal di ànd ak rafetu fekkin. Yàlla nangul nu jaamu Yàlla yi, Yàlla jéggal nu bàkkaar yi, Yàlla teggi tiis yi, Yàlla faj aajo yi, Yàlla saafara jàngoro yi. Yàlla nan ko teewe na gën di déwén. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina imamillahi almahdi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Nu déglu. Déglu leen.
Kon mbokk yu tedd yi, fa tabarakallahu, dégg nañ kàddu yooyu jóge ci imaam Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Aboubacar Laay, muy kàddu yu mu yëkki woon ci appel bi, di lenn lu mu jukkatoon ci xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, jëmale ko ci jàmm Yàlla yi nga xam ni ñoo fa teewoon.
Tabarakallahu, muy fàttali gu am solo, fàttali goo xam ni daf ñuy muccal ci sunu wàllu àdduna, muccal ñu ci sunu wàllu àllaaxira. Muy fàttali goo xam ni fa tabarakallahu dina jariñ taalibe bi, waaye itam dina jariñ sëriñ bi. Ndax nee naa taalibe ab sëriñ a koy jàngal. Diggante taalibe ak sëriñ du lenn lu dul diggante élève ak meetaram. Mooy ki lay teg ci yoon, mooy ki lay xamal diine, mooy ki lay xamal lu baax di la ci xirtal, mooy ki lay xamalit lu bon fa tabarakallahu di la ko moytuloo. Kon Seydina Limaamu wàccoon ak ñun, wax nañu wax ju leer naññ fa tabarakallahu, wax joo xam ne buñ ci tegee sunuy tànk jëfandikoo ko, ëllëg du nu rus, ëllëg du nu perte. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wassalaam, ni ma leen ko waxee, moom mooy sëriñu sëriñ si. Kon moom moo am sañ-sañu wax ak sëriñ si. Kon moo tax wax na sëriñ si taxawaay bi nga xam ni moom lañu war a am. Sëriñ bi lan mooy taxawaayam ci kanamu njaboot gi, ci xamal leen diine, ci teg leen ci yoonu jub, ci dëddu seeni am-am. Ndax Baay lay wax na ko alayhi salaatu wassalaam ne soo bëggee Yàlla bëgg la, na nga dëddu àdduna, waaye boo bëggee it nit ñi bëgg la, fa tabarakallahu na nga dëddu seen am-am. Laa taltafitu ila ma fi aydi naas, bul xool li nekk ci loxo nit ñi, lu dul lañu jël jox la ko muy seen teeyug bakken. Seydina Limaamu jàngale ko mook njabootam ci ne lu ngeen am jël leen, lu ma am ñëw leen nu bokk. Fa tabarakallahu jàngale yu am solo la. Seydina Limaamu nag mettre na en garde taalibe bi nga xam ni dafa mel ni ki till ak sëriñ bi nga xam ni dafa mel ni ki till. Sëriñ bi mel ni ki till mooy sëriñ bi nga xam ne dafay dunde diine te dundalu ko. Till moom ci àll yàq rek. Taalibe bi mel ni ki till it mooy taalibe bi nga xam ni topp ga mu topp sëriñ ba àddunaa tax, poñetu àdduna kese moo ko topp la ko toppee. Wax naa fii ci suñu émission bi passé ni sëriñ si naxe taalibe yi, noonu la taalibe yi naxe sëriñ si. Kon ku ci nekk yaa ngi jéem a jariñoo sa morom ci wàllu diine, te ànd ba dafa war a nekk àndu dëggu, àndu Yàlla. Ànd akub sëriñ nag, donte sëriñ bu ñu gërëm la sax, donte sëriñ ba tegu ci yoonu Yàlla la, ànd ak sëriñ ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Ndax boo xamul naka ngay toppe sëriñ ba, mën nga cee gaañu. Benn kilifa ànd na ak ay taalibeem, ñu war a jéggi benn dex. Mu ne leen maa ngi leen di xamal ni day topp nitu Yàlla dafa mel ni ki di jéggi dex, jóge ci wàll jëm ci wàll. Mu ne am na taalibe yoo xam ni dinañu ànd ak sëriñ bi ba teeri, waaye am na taalibe yoo xamante ni duñu teeri, dinañu dig ca dex ga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Seydina Limaamu mettre na en garde taalibe bi naka la war a toppe sëriñam. Mi ngi wax ne kilifa diine da nga ko war a bëgg, da nga ko war a topp, waaye da nga ko war a dimbali ci mbiri diine. Bu ko defee fa tabarakallahu njàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi yu jàngale mook njabootam gu tedd gi, fa tabarakallahu nanu ko fexe jëfe, nañu ci fexe it teg sunuy tànk. Bu ñu dégloo bu baax it, imaam fàttali na ci xutba bi ay jàngale yu tedd ci farlu ci sunu wàllu àdduna, waaye farlu ci sunu wàllu diine. Ndax ñàkk farlu ci sa wàllu àdduna dafay indi ak yaafuus, te ku yaafuus bari bëgg-bëgg, boo moytuwul fa tabarakallahu di nga tappale. Moo xam sëriñ bi la, moo xam taalibe bi la. Ab sëriñ bëgg a toog rek ne addiya rek lay dunde, te addiya fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ca wax mooy tahaddu tahabbu, ne na ngeen joxente cadeau yéen jullit ñi ngir ngeen bëggante. Kon warul kenn, waaye it wàccul kenn. Waaye boo bëggee toog yow sëriñ ba jël addiya def ko muy farata, def ko muy obligation, Jàpp ni taalibe dañ la ko war a indil par force, yaa ngi nax sa bopp. Boo xoolee yow wareef ya nga xam ni war na la, ndax yaa ngi koy defam déet. Waxuma laak nag nga jàpp ni nit ki jàngaloo ko, tegoo ko ci yoonu diine, bindaloo ko araf, ba noppi jàpp ne lu mu am daf la ko war a indil, booba yaa ngi nax sa bopp. Kon nag farlu gi imaam wax fii ne na ngeen farlu ci seen wàllu àdduna, waaye it farlu ci seen wàllu diine, kooku it fa tabarakallahu dafay dellu ci sëriñ bi, dellu ci taalibe bi. Bu ko defee ñu xam ni Seydina Limaamu daf ñu lekk loolu tey, daf ñu naan loolu tey, daf ñu it warloo lu tey fa tabarakallahu. Moo tax imaam fi insisté ci alalu réew, nanu ko moytu. Nit ki dafa war a ràññee ca la nga xam ni mooy sa alalu bopp ak la nga xam ni mooy alal jëñu la dénk. Seydina Limaamu wax na ko ci xutbaam bi ne la ñuy njëkk a xotti ci biirub doomu aadama mooy lu araam la nga xam ni lekkoon na ko fa tabarakallahu ci àdduna. Bu ko defee incha allahu balaa ñoo jox auditeurs yi, dinañu leen bàyyeek oustaz Seynou Laye mu joxe xalaatam incha allahu ci kàddu yu tedd yi nga xamante ni nii imaam Mouhamadou Makhtar dëgtaloon na ko jaam ñi ci appel bi, mu jukkee ko ci xutba Seydina Limaamul Mahdi yu tedd yi, muy kàddu yoo xam ni njariñi kese la fa tabarakallahu. Yàlla nañu ci Yàlla xiir, Yàlla dimbalu ñu, jàppale ñu ba ñu teg sunuy tànk ci digle yooyu fa tabarakallahu. Di ñaan Yàlla appel bu jot rek sunu kilifa yu tedd yooyu yàlla na leen Yàlla gën a inspiré nu nuy wax loo xam ne dina nu jariñ ci sunu àdduna, dina nu jariñ fa tabarakallahu ci sunu àllaaxira. Macha allah, appel bi ren neex na, kaddu ya nga xam ni moom la Seydi Mouhamadul Amin Laay Ibnu Seydina Aboubacar Laay ubbee ca jàmmalaay Cambérène. Di ngeen déggit kaddu yu am solo ya nga xam ni moom la Seydi Maam Libaas Ibnu Seydina Ababacar Laay fa tabarakallahu joxe fële ca Ngor. Di ngeen fa dégg it fa tabarakallahu incha allahu kaddu yi nga xam ni moom la imaam Mouhamadou Mokhtar Ibnu Seydina Aboubacar Laay yëkkati ca yor yoru jàmmalaay ba. Di ngeen déggit kaddu ya nga xam ni fa tabarakallahu Seydina Isa Laay Ibnu Seydina Abdullahi kaddu ya mu yëkkati ca cérémonie officielle ba. Yépp muy kaddu yoo xam ni alquran la, kaddu yoo xam ni sunna la, kaddu yoo xam ni fa tabarakallahu njàngalem Seydina Limaamul Mahdi yu la alayhi salaatu wassalaam. Na ma ko ñaane rek, yal na Yàlla dolli sangu yu tedd yooyu leer, dolli leen ubbee, waaye taalibe yi yal na leen Yàlla defal dégg, yal na leen Yàlla defal topp. Bu ko defee incha allah ñuy ñaan Maxtaar mu indil ñu tuuti zikr balaa al oustaz Seynou di jël kaddu gi, moom it di joxe xalaatam, balaa ñuy ubbil auditeurs yu tedd yi antenne bi, ñoom it fa tabarakallahu ñu joxe seeni xalaat ci waxtaan wu am solo wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sangay Seydina Limaamul Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci waxtaan boobu nga xam ni imaam Mamadou Makhtar Laye moo ko doon def, te mu nekkoon li nga xam ni moo di woon waxtaanu yoor yooru appel bi. Ñuy sant it sëñ Bay bu baax ci chara bi. Mu nekk rek loo xam ni tey ni ko imaam wax ci biir rek, dafa mel ni ba ko sang bi di wax, bëtam dafa doon xool li nga xam ni moo xew tey. Moo tax Seydina Limaamu ci ay dénkaaneem day dénkaane di dénkaane di dénkaane ba yàgg mu wax ni su ngeen njortee ni gisuma walla dégguma walla jigeñu ma, na ngeen xam ni sama boroom gis na, dégg na, jegeñ na. Loolu it muy ab wax boo xam ni rekk dafay firndeel digganteem ak nun li muy wax Yàlla kese moo tax mu dinu ko wax. Wante it bu nu dégluwaatee ni imaam Mamadou Makhtar waxe, war na noo gëm ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam gis na, jigéen na te it dégg na. Mu doon waxtaan boo xam ni xawma ban, waaye bii dey lu jamono war a jël la di ko fàttali ak a wesaare, comme ni ko imaam Ababacar Laay Baas waxe, di ko wesaare fu mu mënti ne ci àddina bi. Waaye it nu jël ko nun laaye ni gën ci fàttali sunu bopp, te xam ni tënk gi ko imaam Mamadou Makhtar tënk, sunu dund àdduna ak àllaaxira lépp a ngi ci biir. Te it lépp loo xam ni war nañu ko mën a dund ci ak njub rekk mu ngi ci biir. Mu mel ni kon la des rekk mooy dégg ak topp, ndax mbir suñ la ko yéwénalee ci ak jàppandal, te it yow nga nam ma nekk aji topp, dégg tamit lu jara topp, kon war na ci yow it nga am ab taxawaay pour topp loolu nga dégg, surtout nag muy waxi sang bu tedd boobu. Xam nga wax ju jube nii, rafete nii, ba pare ñun la ki ka wax musul dal baa, te it yow mi dal baa ba jeexal téere yi mënoo indi lu ni mel. Kon kii la mu wax sa bopp, li mu wax ci boppam dëgg la, waaye it la mu wax sa boroomam dëgg la, la mu wax ci nun tamit dëgg la. Ndax Yàlla rekk mooy jubal ab jaamam. Yàlla jubal na ko ci boppam, jubal ko tamit ci ay jaamam. Mu nekk daal message ba nga xam ni lu nu war a dégg la, lu nu war a fonk la, lu nu war a téye la. Ndax it bari na tey ci diine lu ñuy xër di ci sonn lool, te la war a jëkk ci yow nga war caa sonn, danga koy bàyyi ginnaaw, muy farata yi ak sunna yi, comme ni ko imaam waxe. Dangay gis ku naan damay daw ci diine, te daw ya muy daw soo ba ngoon day faat ay farataaxi sunna, te ca la muy daw tënkuwul ci farata, tënkuwul ci sunna. Parce que appel tey li muy rëy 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 rëy, fàttali sunu borom rek Jàjjiwaat nu ci sunu borom, loolu rekk ka tax a jóg, leneen taxu kaa jóg. Te fàttalik sunu borom googu mooy la cay farata rek ak la cay sunna. Yow nag boo demee ba ci biir bëgg a sànk farata ak sunna, kon la waral ñu lay fàttali déggoo loolu. Kon nag nanu am ak dal ci lépp lu mën ci doon, rawatina nag diine joo nekk di ci xuus. Bu ko defee loolu dafa am solo pour nu dégg loolu. Nit ki la muy nekk mu am ci ak dal ba xam lii nan la mel ak moom mi ciy dugg nan la ci war a dugg ak nan la ci war a xuuse. Nga gis ni kon comme que imaam day wax ba ci biir xamal nu tey lii lépp Seydina Limaamu sangub jamono moo ko sañ a wax. Bu ko sañee wax it nu nit nu sañ kaa nettali comme ni mu ko nettalee ci anam bu wér, bu yaatu, bu leer. Mu doon loo xam ni tënk na ci lépp sëriñ ak taalibe nga xam ni moo ëmb diine. Da ngay jokk ci sëriñ baa nga jokk ci taalibe. Ah, bu fekkente nag diine dafay demee noonu, da ngay nekk sëriñ di jiite ay taalibe baa nga nekk taalibe di jiite di topp sëriñ, bu mu ci manti doon rek wax nañu la nang say dund aal ba nga cay dunde ba ca gën a wér nag muy bi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam andi te mu nekk nii nag doon loo xam ne tamit kenn waru see xaar kenn, wante it kenn waru see déglu kenn, parce que mbir moom bu leeree ci yow ba pare rek dafay war yow ci sa bopp nga jóg yor sa taxawaayu bopp. Sëriñ bi la nga koy xaare mooy loo xamul, mais loo xis ba xam waratoo ko cee xaar, waratoo ko cee xaar, ndax farata moom faratay Yàlla la. Faratay Yàlla nag boo ko xisee ba xam chaque jour danga see war a nekk. Bul jëf ngir sëriñ bi, bul wax ngir sëriñ bi, bu mu ci mënti doon rek na Yàlla tax. Dëgg Yàlla mu nekk lu am solo, doon loo xam ni Yàlla na nu jëriñ nun ñëpp. Waaye it imaam Mamadou Maxtaar mi nga xam ni moo ko wax, Yàlla sunu boroom guddal fanam, dolli ko wér, dolli ko ay xéewal ak njaboot gi yépp. Te it nun ñi nga xam ni nooy aji topp, Yàlla may nu dégg ak topp ci kàttanu Yàlla ba li nga xam ni yépp jaar na fi, Yàlla defal nu ak mbaaxam ba nu mën a dégg loolu, jëfe ko sunu kéemtalaay kàttan. Yàlla na Yàlla sunu borom bu tedd ba defal nu loolu ci barke Maam Baay alayhi salaatu wasalaam, ba ëllëg sunu tàbbee ci kanamu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla defal nu fa ndam. Amiin bi jaahi seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Matar, bismillah.
Fa tabarakallahu, jërëjëf al ustaaz Seynou, leeral yi am na solo. Fa tabarakallahu, kaddu yi fa tabarakallahu it am na solo. Mu mel ne Seydina Limaamu naxuñu, njabootu Seydina Limaamu it naxuñu. Ndax tey bi may ñëw rek, kenn ci njabootu Seydina Limaamu daf ma yóbbante, mu ne duma mën a woote ci rajo bi de, waaye fa tabarakallahu yóbbante ngir gën a yee jaam Yàlla yi ci xam ne wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wassalaam dafa indi kenoog maasu ci ñëpp. Mu ne Seydina Limaamu ba mu wootee yéena àdduna ba géwélu juddu sax xewwi na, waxuma laak nag sëriñu juddu. Ndax tey si tey di nga am ne diw day sama géwélu juddu la, Ndax samay maam ñoo daan may ay maamam, ay maamam ñoo daan way samay maam. Jamono wëlbatiku ba tey, boo moytuwul ngir nga am audience ci kooku nekkoon sëb géwélu juddu, mën nga toog at di utab audience, doo ko mën a am ci moom. Ndax Yàlla jox na koy ndomba tànk ci wàllu àdduna yu, Yàlla jox na koy barke ci wàllu àdduna yu, fa mu nekk jote fa dina jafe. Te lan moo ko ko may? Amaana naam xéewalu sunu borom, waaye góorgóorlu goo xam ni góorgóorlu na ko ci wàllu àddunaam, ami lijaasaam, ami garaatam, ba tey nekk fu yow may tiitaroo ne diw mooy sama géwélu juddu, audience doo ko mën a am ci moom. Kon ba bàyyi laay wootee alayhi salaatu wasalaam, dafa indi kenn ak maasoo, Yàlla def barke ci wooteem ba li ñu naan égalité des chances, Yàlla daf ko indi ci jamono. Kon it jàpp ni diw sab taalibe juddu la, boobu yaa ngi nax sa bopp. Góorgóorlul, jaamul Yàlla, xamal ba nit ki doyloo la, ñëw def la sëriñam. Bu la defee sëriñam it, du caagante ni dafa ñëw ngir nga doon ab jaamam, wala dafa ñëw ngir fa tabaarakallaahu nga def ko jaam. Nanga ko teg ci yoonu siraatal mustaqim. Nee naa bàyyi laay naxuñu, njaboot tamit naxuñu. Ku yàgg a dem ci jàng Baay Laay, yàgg nga dégg mu daan wax naan Seydina Isaa daf leen wax ne leen: Abdalaay, taalibe yi day ay gor yu set wecc lañu. Kon bu ñu jëlee buum def seeni loos ñëw jox leen, na nga xam fan ngeen leen di diri, na ngeen leen bàyyeeg seeni alal, na ngeen leen bàyyeeg seeni soxna. Kon muy njàngale yoo xam ne dañ ko war di fàttali, ñu xam ni fa tabarakallahu mag ñi ñëwoon wuy si wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wassalaam, ñañ fi fekkoon di njabootu Baay Lay, dañoo leen jëloon def leen ni nawle, jël ci ñoomi soxna ba noppi may leeni soxna. Kon fa tabarakallahu ñu gën a góorgóorlu bu baax ci kaw teg sunu tànk ci li Seydina Limaamul Mahdi yu digle, ci kaw képp koo xamante ni nii fa tabarakallahu gëm nga Seydina Limaamul Mahdi yu, nga xam ni Baay Laay daf la jaamuloo Yàlla, Baay Laay daf la toppaloo Yàlla, waaye topploo wula kenn koo xamante ni daf lay teg wala di la waxloo wala di la def loolu Yàlla bëggul wala lu Yàlla santaanewul. Nee naa nag nañu ràññee bu baax diggante sëriñ ak taalibe, muy lu war a rafet, muy lu war a am, ndax yonent bee ko jàngale moom ak i saabaam, waaye ak diggante buur ak i dag. Lii ku ci nekk na nga ko settantal bu baax, ràññee ko. Bu ko defee fa tabarakallahu lépp finalité bi mooy lan? Mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Nee naa taalibe bi bu toppee topp ga mu war a topp, dina am ngëneel, dina am yiw, dina xam te it dina mucc. Waaye sëriñ ba it bu xamee responsabilité am ci taalibe yi, teg leen yoon wa mu leen war a teg, jàngal leen la mu leen war a jàngal, xamal leen la mu leen war a xamal, fa tabarakallahu moom it sunu borom dina ko fay. Lanu Seydina Limaamu di moytuloo mooy ñaar ña nga xam ne dañoo mer ni ki ñaari till yu di aji lokki, muy diggante sëriñ ba ak taalibe bi. Kon bu ko defee fa tabarakallahu ñu ngi feddali cant bu baax ci oustaz Seynou ci leeral gi mu def, waaye cant.